Gaal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junne ca siin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junne ca siin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen.
Allez, merci et bienvenue. Dellu siwaat nañu ak yéen ici Dakar Arena en direct ci Télévision Futurs Médias. Vous avez compris, certainement compris. Li ko waral mooy l'événement le plus attendu, le premier grand bal de l'année 2022 moom la ñuy préparé. Ñi ngi fii Dakar Arena. L'histoire retiendra que Youssou Ndour, la star planétaire, andi nañu fii pour une première fois jaay destination Sénégal. Lii le premier, inchallah, Dakar sera la capitale de la musique africaine, ndax Youssou Ndour, bu leen fàtte ni c'est une dimension internationale, mais pour l'Afrique. Ñun nag dañ leen di gunge tey, wan leen li nga xamante ne moom moo fi nar a xew. Ni ko Abba tàmbalee, ñeneen ñi tàmbali ko, ñun aussi dinañ ko defee noonu tey ak yéen ci seetu bi bu spécial. Voilà, seetu Sénégal bu très spécial tey. Ànd nañu également ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñi ngi ci biir. Mado mi ngi ak ñun, maa ngi fi ak Mamran, maa ngi fi ak Dërëm également et d'autres parmi équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndal tey ngir gunge leen ba ci kanam. Tey nag ci visite guidée bi nga xam ne moom la ñu tàmbali démb ak wala bërki démb ak tey ci seetu bi, tey dinañ leen wan yeneen yoo xam ne xamagu leen ko ci salle bi, pour vous dire que lu ñu daan dund fële ca Bercy en France, lu ko raw dinañ ko dund ci événement bi nga xam ni moom la ñuy waajal muy Dakar Arena. Yéen ñi nga xam ne ni ñu koy waxee boobook léegi da ngeen di xaar dernière minute, conseil bi ma leen di jox mooy dès maintenant ngeen wuti seen ay tickets. C'est disponible ci point de vente yi nga xam ne moo nekk ci réew mi yëpp. Je dirais même pas Dakar, mais un peu partout, muy Thiès, muy Saly, muy Dakar ak point de vente yi nga xam ne moo techniquement, on va vous montrer li nga xam ne moom la ñu waajal tey ci cet après-midi fii ci Dakar Arena Diamniadio. Dama leen di gunge wala ñu àndandoo dem ci biir salle bi xool li fa nekk. En attendant ñu dem ci biir. Regarder une vidéo et puis on se retrouve juste après.
Ren jii de Dakar Arena lañu koy defee. Boo dawulee gaaw jënd say ticket, boo amulee bul ma ko ji. Jiituma Arena ma fekk la fa. Boo dugulee man doo. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, kañ ko langandoo, bés bi de bésu jàmm la. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, ne kañ ko langandoo, bés bi de bésu jàmm la. Arena Diamniadio, dara du ko fay. Man mi de baat, man Youssou pare na, mbaa yow pare nga? Arena Diamniadio, boo amulee bul ma ko ji. Jiituma Arena, ma fekk la fa.
En direct ba tey ci Dakar Arena Diamniadio, dernier réglage yi nga xam ne moo waral tey ñu daje fii ci Diamniadio. Ginnaaw bi nga duggee nag à l'entrée, yegg si fi nga xam ne mooy ci accueil bi, gis nga fi ma wàccee, facilité, ah, les escaliers, c'est mën nga am nga choix, c'est-à-dire mën nga jaar nii, mën nga yegg ci escalier yi. Lii yëpp pour confort ak li nga xam ne moom la ñu def fii ci Dakar Arena. Accueil baa ngi nii, boo yegsee, voilà, am sa am sa ñu wan ko gars yi, accueil baa ngi nii. Boo yegsee ni muy taaroo nag te yanjee nii, pour yéen rek la. Am na sax restaurant ci biir. Ah, boo yegsee, le temps ngay dugg ci salle bi, mën nga jël café wala boo bëggee lekk dara nga lekk dara. Ah, am na ay resto yu fi nekk, am na ay bërëb yoo xam ne mën ngaa def dara ci biir bi wala nga naan café, jël sa temps, relax, xam ni c'est une fête nationale. Raison pour laquelle noonu lañ leen di gunge ci Dakar Arena bi, le grand bal 2022, numéro bu njëkk bi. Voilà, donc fàttaliwaat leen ni que ñetti resto la. Voilà, ñetti resto ngi fi, ñetti traiteurs on peut dire, yoo xam ne ku ci ne dina la jox li nga bëgg. Voilà, boo fi yegsee du doy. Am na ñetti restaurant yoo xam ne ñi ngi sur place ngir gunge leen ci événement bi nga xamante ni le 1er janvier lay doon, samedi bi. Conseil bi may dellu di leen ko jox rek mooy teel a am ticket, teel a ñëw fii ci Dakar Arena ngir nga mën a bokk ci événement bi. Jeexagul parce que bi ma nekkee ci biti, dugg naa ci accueil bi, wan naa leen confort bi, wan leen également ñi nga xamante ni ñoo leen di accueillir bu fekkee da ngeen bëgg a def dara ci biir bu ngeen yegsee. Wanaguma leen sax parking bi. Am nañu parking boo xam ne ni ko Mbaye Dieye Faye waxee, ku ci ne bu la neexee andil ñaari oto ndax fu la neex gaare. Léegi nag li ci gën a neex laa leen bëgg a wan léegi léegi ci biir, le temps de rejoindre, may rejoindre Mamran ci biir salle bi, rejoindre Mado qui est déjà moom it ci biir salle bi, Dërëm aussi mi ngi ci biir salle bi. Regardez l'hymne de ce grand bal Bercy, wala je dirais Arena 2022. Ñu seetaanaat ko, dellu soit ñu dugg léegi ci biir salle bi.
Arena Diamniadio ne dara du ko fay. Boo dawulee gaaw jënd sa ticket, boo amulee bul ma ko ji jiituma Arena ma fekk la fa. Gaañi 1er janvier te dellu si, ambiance ba fay am, sañse ba fay am, bu la ko kenn nettali. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, kañ ko langando, bés bi de bésu jàmm la. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, ne kañ ko langando, bés bi de bésu jàmm la. Sama gaañi na moon naa leen, xaw ma na moon ngeen maam deet. Sama gaañi na moon naa leen, xaw ma na moon ngeen maam deet. Ma yegsi, ma yegsi, ma yegsi. Bés bi, it's a day for me. Bés bi, it's a day for us. Inshallah, ni inshallah, ni inshallah, ni inshallah, inshallah, ni inshallah. Dakar Diamniadio Arena, Dakar Arena. Ma way bés boobu, maa ngi way, ah ma way, ah ma way. Inshallah, ni inshallah, ni inshallah, ni inshallah. Ma yegsi, ma yegsi, ma yegsi. Gaañi 1er janvier ci dellu si na. Ren jii de Dakar Arena lañu koy defee.
Alors on est dans la salle bi nga xam ne nag mooy salle mythique bu Arena Dakar qui donne rendez-vous ce samedi 1er janvier, et je dirais que l'histoire retiendra inchallah le 1er janvier. Maa ngi fi fekk si nag sama ñaari jigéen, kenn ki c'est ma maman d'amour, Mado, qui est avec nous. Bonsoir.
Bonsoir mon bonheur.
Ñun daal on se fait des accolades. Bu gars yi kaasee, gis nga yëf yaa ngi bëgg neex, maa ngay tàmbali daanu.
Ouais, c'est ça. Voilà, mais defal lu la neex ma.
Mais Hamza, fii ngi xoyom xoyom bi, mais en tout cas, Kal, c'est un plaisir de te retrouver.
Moi aussi.
Comme niñ ko waxee rek, tey moom macha Allah, on est dans ce grand palais sportif bi nga xamante ne vraiment je pense que le Sénégal am nañu ndam. Et ce palais là, juste pour savoir, c'est le plus grand palais sportif bi nga xamante ne Sénégal moom la am.
Ah ouais.
Te li ci gën a neex mooy événement culturel yi gën a mag, rawatina sportif, mun nañ fi amee, mais culturel.
Ouais.
Donc boo leen ma déggee ma ne culturel, ñu xam ne tey ki nga xamante ne Youssou Madjiguène li mu woote lu war la. Donc juste pour rappel que la salle, normalement, elle a été inaugurée, si je ne me trompe, le 8 août en 2018.
Ouais. Effectivement.
Tey ñu toog di xaar ba 2021 wala 2022, parce que ce sera un premier ñu war a ñëw daje fi yëngal.
Ouais. Ouais.
Man moom, ce que je t'annonce dorénavant, ñëw naa jël sama ticket ba pare, toog naa, du ma ñibbeeti.
Et puis fii dafa neex a ñëw sax nag.
Yënga ni du ma ñibbeeti.
Waaw.
Moi j'ai déjà ma ah lii nii.
Ah bon? Est-ce que duñ la topp toogandoo ak yow kon?
Man damay toog de.
Alors ñi ngi également ak Dërëm. Dërëm, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow aussi mbégte loolu ànd ak yow tey ci salle bi. Jiitu fi déjà gars yi.
Billaay, ñëw naa, waaj naa mag sama équipe yëpp ñëw nañ toog di wax ne ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, rawatina fans yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi waaj le 1er janvier bi. Defe naa ne junjung rëkk na, garmi mooy waaj, te garmi bu waajee réew mi dafa war a yëngu. Tey ku gis fi ñu nekk ak ni ñuy waajee ak tubaarkalla macha Allah, ni réew mépp di waaje laay wax, ndax tubaab ki woote ku mu woo nga daanu ba daw ci nekk ba, ndax lekkul dara bàyyi sénégalais, lépp lu mu
Ouais. Wallahi.
Et puis li ci li ci li ci neex mooy
am ci ñun la ko yéene.
Ouais.
li ñu doon rêver en France ou dans les autres pays, loolu
Merci.
Ah ouais.
la ñu am biir Sénégal.
Tu sais, tout à l'heure bi may dox sama yaram dafa daw, parce que dama toog ma dem visiter cette grande salle là.
Tubaarkalla
Li ci gën a neex sax, salle VIP bi, dugg ci biir souterrain bi, dem xool, ma ne lii, je pense que buñ ko defee, c'est pas un pari,
VIP liggéey.
Ouais.
parce que Youssou Madjiguène dépassé na Paris, mais lii buñ ko defee le premier ñu gis ko, je te dis que le prochain rendez-vous, waa Europe yëpp dinañ quitter ñëw fi nga xamante ne moom moo di Sénégal.
Wallahi.
Te su boobaa sunu li nga xamante ne moom moo di sunu carnet d'adresse, sunu visibilité dans le monde dina gën a fës.
Kon mën nañu wax ni Sénégal neex na ba noppi.
Sénégal neex na, Sénégal développé na, Sénégal comme Paris, li xale yi daan woy l'an 2000, Sénégal comme Paris, mais instant yi romb nañ Paris, ndax boo duggee biir VIP sa xol day féex.
Kon Sénégal a ngi mel ni Paris. Ndeysaan.
Wallaay.
Fauteuil yi ak salon bi ak ñi nga xamante ne ñi ànd ak ñi nekk VIP fi ñuy waaj bokkul ak ku nekk fi nga nekk ak sa morom. Comme ku ñëw fii suba di nga gis daal, ku bëgg a dégg di nga dégg, ku bëgg a gis di nga gis.
Ku bëgg a gis di nga gis.
Di nga gis.
Tubaarkàlla junjung rek na garmee waaj.
Déjà boo xoolee dispositif technique yi ñu jël, ah SSP Ndiaga Ndour,
Ouais.
Macha Allah.
Ah non.
toute l'équipe Futurs Médias, gis nga déjà carreau régie, équipe bi
Ah ouais. Wallaay. Oh.
bëgg a bëggal Sénégalais
Mais mooy li nga wax, xam nga dañuy naan ñi ngi fi mu ne nii ci wàññi wàcc, parce que li ñu dese, on est à jour J moins 2.
yi. Mooy deux.
Mais damay taxaw tuuti ci cette équipe technique là. Déjà ovation à Hamza ñi nga xamante ne je pense que eux ils ont construit la télé ci image bu rafet.
Ouais.
Mais xoolal ñoom Cissé, xale yi nga xamante ne dañuy def son.
Kenn nelawul.
Mais mention spéciale à Nabou Aïs. Nabou, bu ma sañoon danga may jege rek, même bu waxul, mais ñu gis ko.
Sàccal
Regardez cette femme là.
Gaa yaa ngi noonu waa.
voilà, ouais. Très brave.
Non mais lii Kalza.
Waaw, très brave. Très brave, macha Allah.
Oh.
Macha Allah, jigéen ju mën góor, jigéen ju mën ñoom Pape Sila ak ñoom seen.
Et puis tout le temps nekk derrière di liggéey, c'est à féliciter comme ni ko Mado waxee. Mais am na koo xam ne li ñuy bëgg salle bi yëpp daf mel ni moo ñu ko gën a bëgg, muy Mame Rane.
Macha Allah. Maa la wax, moom jël na place am.
Moom daal tëdd rek la defagul ci salle bi.
Yëg nga ni valise mi ngi ak man.
Moom laa bëgg a wëri parce que lu ne def na ko ci salle bi, tëdd daal.
Nañ dem wëri ko, kaa ñu dem wëri ko.
Kalz woowee ko éponge.
Waaw.
Déedéet déedéet, da koy nëbb, da koy nëbb.
Éponge. Të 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 foo tëddee ci salle bi?
Waaw, mais sama waa ji.
Sama gars yi nee nañ ma tëdd daal nga defagul.
Dama koy tooñ.
Waaye man de damaa teel a ñëw fii ak Kalsu.
Waaw.
Dinaa la wax leen de. Man damaa teel a ñëw pour mën a jàkkaarloo ak Youssou.
Waaw, lu xew? Waaw.
Man damaa bëgg ñu xam ne fii maay sama place. Dama andi naa samay li ma andi lépp, sama valise la andi. Bëgguma kenn nettali ma lii.
Kon yow solo ko ak summeeku bi commencé na.
De damay solu si meeku, pare naa.
Noo mu jeeg tànn beer ba?
Yee, xam naa damay mujj a bàyyi tànn gi ñëw fii, parce que li ma gis fii, bokkul ak tànn béer, bokkul ak tànn béer Kalsu.
Waaw.
Damaa bëgg ñëpp.
Li fi nga toogee nii dafa jaune.
Waaw. Waaw.
Mu am ci suuf ak ci kaw.
Waaw. Waaw.
Ma dégg ni ñiy toog fii ci suuf ñooy ñiy toog ci kaw.
Marié yi. Waaw, ñooy célibataire yi.
Oh là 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 là.
Toog na lee di tàccu. Waaw, bis bu ne Pape Sylla na dem toog na lee, bañ a taxal kenn.
Kon ñoom Pape Sylla fu ñuy toog? Ca kaw a kaw.
Na dem toog na lee.
Waaw.
Fii bi ma ne bis bii dafa doon bis boo xamee kenn ku ci ne dana la tànnal fi nga war a toog.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Dama bëgg képp koo xamee yaa ngi ñëw te célibataire nga, nga bañ a taxal marié yi, ndax bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen i soxna. Ah kay, célibataire yi nañ toog na le ca kaw bañ a taxal kenn.
Maam Raan yaa mun a war nag.
Mado.
Yow yaa mun a war nag.
Ah déedéet, du loolu.
Parce que léegi daal da nga am soxna Khadija rek moo tax ngay doxalee nii.
Doy na waar daal.
Waaw.
Wuyu ma gàtt gàtt nag fàtte xaju.
Yëf yi nag woyi Kals.
Waaw.
Na xam ne yàggugul nag.
Ñëwal.
Déedéet, yàggul.
Arrêtel nag, damay gis sama bopp.
Ku ñuy xooj ab bokk la ku dul xooj.
Éponge moo tax ñu tuddee la éponge, mais Mame Rane.
Voilà le grand Mame Rane.
Boo paree nga may Kals li nga ma may ci kaw.
Waaw.
Ci liggéey.
Waaw.
Daf may neex may dégg baatam.
Ayca.
Bis bu la xasa raw, ma ne boobu le bis dem naa.
Te Kals ay
Yeneen yi di ñëw.
Ndeysaan.
Xamuloo lu mu àndal.
Ndeysaan.
Nanu tàkku liggéey dafa jot. Ma ne liggéey
Ñun ñooy awkat yi.
Liggéey. Ma ne liggéey.
Aya.
Youssou ma ne liggéey.
Waaw, léegi man li ma bëgg a laaj mooy.
Waaw, Youssou liggéey.
Li ma bëgg a laaj mooy est-ce que finalement morceau bi du ñu bàyyi ngeen jouer ko?
Waaw. Waaw, loolu mën naa ne.
Parce que li ma dégg nii, dafa mel ni da ngeen répété ba pare.
Waaw. Waaw, xam nga Kals.
Waaw.
Boo duggee fii ci stade bi, wàcc ci suuf wala nga dem fële ci VIP.
Waaw. Waaw.
Boo ñëwee sa xel du nekk lul ci woy wi Youssou Ndour way ci liggéey.
Dëgg dëgg la.
Ku ñëw fii xam ne wax dëgg Yàlla ku gis ne na ngi nii.
Dëgg la de.
Ah, fii ku fi ñëw xam ne nguur gi la, ñu ngi ci, ñu ngi
Liggéey liggéey
nañu, macha Allah.
Ah, liggéey nañ.
Alors précision yi tout à l'heure xëy na dinañ ko andi par rapport ak ñi nga xam ne ñoo yor seen ay tickets. Parce que am na 20 000, am na 10 000. Ñi nekk ci kaw ñoom ñooy 10 000.
Waaw.
Ñi nekk ci suuf ñoom ñooy 20 000.
Waaw.
Alors loolu dinañ ko gën a leeral tout à l'heure, mais Mado, peut-être pour rappeler que les points de vente sont toujours disponibles. Que muy RFM di TFM wala ci yeneen point de vente.
Foo dem rek ñu
Effectivement, waaw, comme ni nga ko waxee rek Kals, il faut pas oublier aussi que lépp loo xamante ne moom moo jëm ci mbiru Dakar Dem Dikk yi, foofu tamit bu ñu demee ci yenn point de vente yi dinañ ko fa fekk. Mbour, boo demee ci ki nga xamante ne moom moo di Pathé Dia, moom itam on lui fait un grand big up, sama grand frère boobu moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Foofu tamit boo fa demee dinañ fa jaay. Waaye je pense que bu ci kanamee tuuti ma dugg rek yër feuille yi parce que damay bañ a def penalty.
Waaw.
Mais nañu jàpp ne daal RFM, Cosaan ci Tonton Jean, mais surtout les sites internet bi nga xamante ne moom moo di www.grandbalarena.yep.
Waaw. Voilà, ça c'est avec Théo Ticket.
Ndeysaan.
Théo Ticket mooy waaw.
Li ma ci gën a neex mooy ku fi ñëw te néew doole sa xel na dal.
Waaw. Waaw.
Ndax sécurité totale laa fi gis.
Dañ leen sóoraale.
Dañu sóoraale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Tubaarkàlla macha Allah, li ma gis ci sécurité fii maam Laay dara du fi am jàmm rek, ñëw ci
Ah, duñ fi tafu kenn. Ah, duñ fi tafu kenn.
Sécurité assurée.
Amul tafu.
jàmm béggee assuré.
Waaw, parce que wàllu sécurité bi aussi dañ ko doon jooy.
ñëw ci jàmm dem ci Laam-laamee naan fii dafa xaw a xëcc car bus yëpp disponible na, sécurité bi totale, dañ leen di gunge fii jam ñaajo ba seen biir kër yi, dañuy béggee ba fajar ku ne ñibbi ci jàmm. Lii la ñu woote.
Sécurité assurée. Alors fàttaliwaat ni transport bi Mame Rane.
Kenn du fi tafu kenn. Waaw.
Dañu ci ànd ak waa Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Am ay points de départ. Ndakaaru, Bambilor, Saly, Thiès, un peu partout.
Waaw. Ndeysaan.
Dakar Dem Dikk dañu tekk ay bus yoo xam ne à partir de 15 heures, ci prix boo xam ne 3000 francs rek.
Ah, daa yomb.
Macha Allah.
Tooñu nu kenn, tooñu nu kenn.
3000 Waaw.
Xam nga bis bi doon na bis boo xam ne li may xalaat man.
Waaw.
Man Mame Rane, li may xalaat mooy waa Paris ñu am problème bi. Am mooy est-ce que duñu albati Bercy andi ko fii?
Indi ko fii.
Jéem a andi Bercy.
Waaw, ndax Bercy nag képp ku demul woon Bercy, jàppal ne yaa ngi Bercy.
Waaw.
Képp ku musala dem Bercy rek boo ñëwee fii, boo waaw, képp ku demoon Bercy bu taxawee naa laan Bercy laa demoon, nekk mos naa dem Bercy, ndax lii moog Bercy benn la.
Ndax Bercy ngi nii. Alors ñi nekk à l'étranger sax d'ailleurs, Mado am na benn facilité bu ñu leen defal dërëm. Bu fekkee ni da yaa nga fa bëgg sa njaboot ñëw, mën nga dugg ci 3W.
Parce que dañuy ay fans ñun number one. Ba pare doog a nekk animatrice, doog a nekk leneen ak leneen. Youssou, xam nga lu ñu koy ñaanal? Yàlla wéral baatam, ndax fii mu ñu indi, namatuñu Bercy, namatuñu fenn.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Te suba ku bëgg a gis di nga gis li ma waxoon léegi rek. Ku bëgg a dégg di nga dégg, ndax ku bëgg a dégg way, bëgg a dégg way laa wax de, na nga ñëw, ndax way bu yeetewul.
Diglewul ay nax la te musunoo nax ba nu juddoo ba tey moom te njëriñ rek la ñuy defal. Comme Sénégal na réew mépp ñëw, xol yi féex, suñu xol yëpp, ku ne daal jëndal glace jox sa noon mu naan.
Donc xol dina Ñu jeex tàkk. Mame Rane, dégg naa ren 31 décembre amul, dañ koy tëb ndax le premier.
Waaw, dañ koy tëb, dañ koy tëb parce que xam nga Kals Waaw, dañ koy tëb.
Dañ koo tëb.
Xam nga Kals, ah, man li ma gën a yëm mooy danoo réeroo ak damaa réer ki ma àndaloon gisuma ko. Moo amul ci salle bi.
Amatul fii.
Ah kay, boo ñëwee bu xante amul te képp koo àndal ba dalay wax moom fi mu toogee.
Ku nekk ak sa Numéro bi.
Yaa ngi gis numéro yi. Fu waay toog jarul ma naan foo nekk. Tàllal sa téléphone ma gis la.
Mën naa laa 7 7 17.
Déedéet.
Wala 1 wala 12 wala fu ne.
foo taxawee rek. maa nga 12, maa nga 17, yooyu am ci salle bii. Te dama bëgg xam ne bu xante du am.
Maa la
Ah, yaa ngi may gaañ puusal, yaa ma gën njëkk kii, yaa ma njëkk a dëgg. Déedéet, siège baa ngi nii, boo toogee ba jóg day dem waat.
Ah oui.
Moo lay téyel sa place.
Waaw, moo lay téye sa place. Amul fii laa toogoon.
Waaw.
Doo ci teg saak naan ko téyel ma.
Déedéet, déedéet, amul. Déedéet.
Ah, non, non, Norme yi, norme yi.
Salle bi li ñu fi defal la yow tam. Yow xoolal salle bi. Xoolal salle bi ak norme yi mu demee.
Norme yi. Voilà, franchement. Et puis Bu soobee Yàlla.
Waaw, li ñuy xaar daal mooy ne ñëpp a ñëw. Waaw.
Alors tout à l'heure on disait aussi que Dakar Arena xëy na xaw na jël tuuti espace ak Dakar. Le 25 décembre dañu gisoon Abis Garden bu Aby Ndour accompagné ñu woon à l'accueil. Boo ñëwee am dara loo def ci sa biir, mais bii pas
Les Effectivement, parce que dañuy naan tout le temps saako moom pour mu mën a taxaw foog mu fees te on a besoin de ça. Te xam naa ne sénégalais comme lii dañ koy bañ a rater, ñu bare dinañ teel a ñëw. Donc moo tax on a mis toutes les prédispositions yoo xamante ne ku ci teel a ñëw teel a fagaru.
Te boo teelee ñëw doo xiif doo mar.
Mais di waxaale aussi un conseil, parce que tout ce qui est mode, c'est moi. Mais vraiment gis nga li ngeen gis nii may fëlaale. Baby bëgguma ko sax ci bés bi. Na gars yi chignon, imagine nga war a, parce que je pense que c'est leur sport
Déedéet kay.
Ñoo ko moom, Ñoo ko moom.
favori. Mais dàll yi na donc des chaussures plates. Coiffure
Alors écoutez bien, ça c'est des conseils ci sañse bi. Mais xam naa ni sama mbokku jigéen ñi, parce que loolu laa seen léegi sax. Mu mel ni dërëm noonu la def.
Moo fi ñëw.
Xam nga tey dërëm bu ñu taaloon.
Tax gis nga la dernière fois dama ñëw ak samay basket, j'étais bien. Tey ma essayé, ma ne naa ñëw ak talon. Mais ma xalaat boo bëggee toog durée soirée bi yëpp, maam raan da ngay sonn.
Ah, da ngay sonn.
Looloo tax ma ne tey li nga xamante ne moom moo di fashion, maanaam faux pas bi ci sañse sonal na ngeen
Yàlla bu ñu tëgg mool.
Ah, da ngay sonn.
Ah, baax na ba mu
Xam nga ne mool yi ah mool ba dem na géej.
Ba lébu yi
Ah, mool ba dem na géej. Ah, loolu Youssou, dama bëgg a xam fan lay dalal mool yi, ndax mool yi seen bërët.
Waaj nañ.
Xalaat naa ko ci salle bi.
Génn
ndax mool mu génn rek. Ah, war a def njàpp. Ah, bis bi dina doon bis boo xam ne.
Woo lébu Sénégal yëpp.
Mais dërëm am na leneen lu ñuy xaar.
Lu ñuy xaar.
Entrée Mbaye Dieye Faye.
Tubarkalla, macha Allah.
Ay seex lan, ay seex lan.
Sëñ Birame Gueye awa yaay Kewe yaay Awa Diagne, kooku day ndaanaan.
Le maestro.
Te ba mu jàppee ba tey ba wut muy ndaanaan boo xamante ni tubarkalla macha Allah tëlëm jar na 1 milliard. Te defe naa ne sénégalais yaa ngi koy xaar.
Ndeysaan.
Ak waa sëñ ñoom Baye Demba. Suba daal fii dina mel ni mbàccum gerte.
Ah waaw.
Poussière bi dina bari, pënd bi jóg.
Dëgg la.
Suba ku bëgg a bég na nga ñëw.
Xam nga bu ñu Bu ñu fàttalikoo histoire Youssou Ndour ak le public sénégalais dafay yàgg.
Ndeysaan.
Tàmmal leen ay dates yu mag. Tàmmal leen ay événements yu mag. Noonu la ko defee Sénégal ba génn ak yéen Bercy.
Ndeysaan.
Def ko ay ati ati at. Raison pour laquelle mu namm léegi di ñu def grand bal CCS, def ko fu ne ci réew mi. Mu ne nag ren fii la ko andi. Et comme je disais tout à l'heure, quel que soit suñu ay sët wala suñu ay doom, dinañ ñu fàttaliku ni en 2022 Youssou Ndour andi nañu fii ci Dakar Arena, te dafa bokk ci luy jaay destination Sénégal. À mon avis, c'est hyper important. Donc bu weesoo aspect artistique bi ci nekk, ñun suñu réew dañ koy jaayaale.
Effectivement.
Ah, ndax dinañ fi gis ay ndaanaan, mais aussi déco bi wane ni Afrique, y a pas que galère, y a pas que misère, y a pas que la guerre, y a aussi du spectacle, beaucoup de bonheur, te loolu c'est à l'image de Youssou Ndour, Mado.
Effectivement, c'est à l'image de Youssou Ndour, Kals, comme ni nga ko waxee. Et li ma ci gën a marqué mooy le patriote qu'il est, parce que lii c'est, il faut vraiment être patriote pour le faire. Je pense que mi ngi jàppale sax président sans même le savoir, ndax ni nga ko doon waxee déjà dina vendre destination Sénégal, te boobu ba léegi je pense que il n'a pas cessé de faire ce beau travail là. Mais nga ne mu toog fi, moo tax sànq ma ne la ragal naa ni lii buñ ko defee le premier, incha Allah, Bercy du amati, waaye Arena la àddina wërngël képp.
Nara waxtaane pour ñëw si fi nga xamante ne moom
Waa France ay jógee foofu di ñëw fii.
Wallaay
moo di Sénégal.
Naa ko
wallaay, waaw
Waaw Kalsu,
France ak réew
waaw.
dama lay wax leen na ku jaar ci taatu garab guddi xam la muy meññ, da nga faa jaar bëccëg.
mépp ay ñëw.
Mag ñee ko jàngal moo jàngal ndaw ñu guy gu daarga la.
Maa la wax lii, maa la wax lii, tubaarkal,
Waaw, wallaay.
Gune yi ci moom la ñuy jàngee yéeg.
macha Allah.
Kenn du moom, waxuñu ko ngir dara, waaye dafa doon koo xamante ne fii mu nekkoon ci mëneen réew ñu wëri ko. Kon bu ko Yàlla defee mu nekk fii
Wallaay dëgg, wallaay.
Ku ne xam nga ko la man danga ko dul nangu
Sénégal, ku xam Youssou Ndour xam ko ci liggéey.
Nañ ko ndamoo waay, wallaay.
Waa nan ndamoo Youssou Ndour, te bu bis baa ku ñëw fii di nga xam ne ah Yàlla may na ko.
kese.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Alors moom nag daf ñu tatagal ci album bi mu mujjee génn, muy album Mbalax. D'ailleurs dinañ ci dund ay extrait ci spectacle bi muy waajal, mais nañu dem seetaani la vidéo tatagal, dellu soit nag àndaat ak Mamran ak Dërëm ak sama
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, ndeysaan,
Macha Allah,
maman d'amour Mado
ndeysaan,
maa la wax lii,
bi nga xam ne moom laa àndal, et surtout ndaanaan yi ma siqal plateau bi.
ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, xam nga ku
defat,
Loolu am na solo.
xam télévision Futurs Médias xam ni dafa juddoondoo ak Dërëm mii,
Ndeysaan,
macha Allah.
xam télévision Futurs Médias xam li ci Mamran apporté ak Aba ci liggéey bu rafet bi ñuy def.
ndeysaan, ndeysaan,
Donc ñu seetaan tatagal, ñu tatagal leen ci yéen rek te dellu
ndeysaan.
Keese
soit.
Loolu mën naa xañ na fa.
tatagal fans yëpp, tatagal leen ñuy waaj.
Fantastique.
Bu ko jot gi maye woon weer wu ne ma ñëw sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen. Ne bu leen di sonal biir ñëw du mel ni lam ji mi may xalamal leen te encouragé leen. Bu ko jot gi maye woon weer wu ne ma way sagal sama fans yi, sant leen, sargal leen. Mani bu leen di sonal biir ñëw du mel ni lam ji mi may xalamal leen te encouragé leen. Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, vous êtes que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité. Vous êtes toujours là, quoi qu'il puisse arriver, yéenay sama soppe. Ànd bi yàgg na, confiance bi rëy na, tatagal leen jaadu na.
Alors maa ngi également feneen ci beneen salle bu yànj, c'est regardez salle VIP bu yànj bi nga xam ne déjà resto la, mais boo duggee mën nga fee tàmbalee balaa ngay commencer ce spectacle. Regardez ah déco bi ak li nga xam ne moom ça frigo la, ah li frigo la boo xam ne yu sedd yu am solo mën na cee nekk, di nga ko ci fekk d'ailleurs. Voilà, balaa ñoo tàmbali spectacle bi, ah ak décoration bi, tout ça pour ñi nga xam ne ñoo ñëw fii nag mooy VIP bu mag bi ci kaw écran plat boo xam ne déjà mën nga sax dund spectacle bi en direct balaa ngay dugg ci salle bi. Tu peux rester là, prendre un café, ah Amza toog fii naan sa café bu baax, doog a dugg ci biir salle bi. Et puis bu la neexee sax mën nga ñëw nii juste à côté, ah genre forme bar la bu ndaw boo xam ne mën nga toogee nii Discuter un peu. Tu veux, si tu veux, mën nga tëj sax buntu bi. Voilà, boo bëggul dégg li nekk ci salle bi tuuti, xool ce qui se passe ici, waxtaan, xool le truc, le spectacle plutôt en direct. Boo noppee nag ñu doog a duggandoo ci biir salle bi. Macha Allah, lii mi ngi xewee fii ci Dakar Arena. C'est jamais vu. Sénégal musul am salle bu mel nii ñu war fee defee spectacle. Lii yaakaar naa ni lu Sénégal yëpp war a yëg la. Lii moo nar a xew incha Allah le premier. Ñëw leen fekk si ñu. Alors beneen VIP, man de bii moom loge présidentielle sax laa ko bëgg a tudd. Benn salle bi la, benn salle bi la, macha Allah. Donc ñi nekk fële ñooy réservé fii. Boo naanee sa café, mesdames, macha Allah. Mais ni ngeen toogee yàgg na.
Ma ne la man ñibbi ñëw naa ba pare.
Toog ngeen ba noppi.
Et puis regarde comme je suis aisée, ñu tegal la une petite table.
Ah ouais.
Si tu as ta petite pochette, ton sac,
Maa wax.
Ah ouais, ah ouais.
wala nga bëgg fecc, tu veux pas utiliser ton téléphone, nga def nii.
Très classe. Bah oui.
Bu la neexee nga En toute sécurité.
Et puis en toute sécurité. Sécurité, ouais.
Moo tax ma ne la le Sénégal, ils ont construit un palais, un beau palais boo xamante ne mooy lii.
Une petite tasse de café à côté.
Là Monsieur, attends, je me la pète, ñoom si c'est di ma xool su boobaa dama leen di doser léegi nee naa ko.
Bah ouais. Bah oui.
Yàlla na ma Yàlla suturaal rek ba ma bokkee boor bi. Waaye dinañ xam ne ndeysaan maa mun a waat nan ko pardon si c'est yaa ngeen ci suuf. Maa ngi ci kaw am sa foofu féete, yaa ngi filmé.
Wallaay.
Maa ngi ci kaw.
Alors Mamran aussi ba tey mi ngi ci biir, mais Mamran.
Waaw, sama waa ji.
Foo féete fi nga taxawee baax na de.
Waaw, yow déggoo li ma la wax, gisuma amul.
Foofu dafa mel ni sa yaram dafay tàng nga jóg fecc tuuti.
Dama ne Gisuma amul fii boo taxaw gis. Fii moom VIP gis nga. Fii jotewoo kenn dara. Te foo waay taxaw da ngay gis. Man li ma gën a yëm mooy fii fu waay duggee mbégte mi ngay àndal. Balaa Youssou ñëw da nga ànd ak mbégte moo xamante ne boo ñibbee du daj sa bopp bi, non non.
Macha Allah.
Ah, fii macha Allah, wax dëgg Yàlla, fii daal boo bëggee dégg-dégg xoolal, bu fekkee da ngay naan café.
Toog jàpp.
Fii nga koy teg, bu dee da nga yor poset degal fa fii. Damaa réeroog nit wala dañ maa tafu amul fii.
Seet say bagage du ci am.
Ah déedéet déedéet.
Voilà, da nga koy gis.
Amul fenn
Et puis li ma ci neex dërëm mooy déco bi nekk ci salle bi dafa rafet. Ah.
Macha Allah.
Partie bu nekk ak décoration. La noir bi boo duggee ci biir salle bi à l'accueil, c'est différent. Maanaam dañ ko def ci anam boo xamante ne nii da ngay am envie toog fi ba spectacle bi jeex.
Ba pare sa xol day féex parce que xam lu tax boo duggee ci salle bi tey da ngay jàkkaarloo écran plat bu mel ni France. Boo paree am say fauteuil, yamoo foofu, bu la foofu neexul nga génn si fii ñu génn. Jàkkaarloo scène bi live and direct, dara du la raw ci kii bi. Li ma ci gën a neex, da ngay tiim ñëpp, dara du amul.
Te li ci gën a neex mooy ñi nekk fii dañu am seen resto bopp, Mado.
Ah oui.
Am seen traiteur bopp
Frigo.
Ben oui.
boo xam ne bokkul ak ñeneen ñi.
Macha Allah.
Yéen rek la ñuy toppatoo.
Bu ngeen pare, man pare naa. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, kañ ko langandoo, bés bi de bésu jàmm la. Lang gaa ngi, mbégte maa ngi, ne kañ ko langandoo, bés bi de bésu jàmm la.
Ndeysaan sama benn sister.
Waaw.
Sali Soumaré mu bëgg ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Pape di frère am. Muy naan ma non, est-ce que chaise yi dinaa ci kii parce que man fan yi sama tànk day metti quoi, mais il faut que ma ñëw. Ma ne ko mais xoolal Lii nii.
Amul tànk yu metti.
Waaw, lii loolu.
Confortable.
Confortable.
Mooy yow.
Confortable.
Bu la neexee nga wàccee waat.
Xanaa naa mu nelaw ci kees yi.
Eh. Mado.
Amul benn sikk.
Mado, li gën a neex sax waxuma la Mado. Nga wax fële ci biir borom tànk yu métti, fauteuil yaa ngi fi. Trois places, fu la neex sànneeku.
Bu la neexee seetaan sa écran plat.
Te du la tere live en direct da ngay dégg sa son bi la neex di bëggee mu ngi noonu ci biir. Ku tànkam yi di métti Da ngay mel ni ku ne sa kër, bàyyeeku télévision lépp.
Da ngay mel ni ku nekk sa kër.
Te li ci gën a neex, Bigué Ndiaye Séri Paco ma ngay wàcc ak ki nga xamante ni mooy Jamila ak Modou ak ñi nga xamante ni madame Wilane, monsieur Wilane, ñëpp ñu ngi leen di woo. Parce que ki woote tey bis bi, bu ma sañoon Sénégal yëpp a koy woote, ndax lekkul dara bàyyi Sénégal yi. Lépp lu mu am rek mu nga ci. Ku woote tey jii, man maa leen ñaan, man dërëm, képp kuy sama fans ak képp koo xamante ne mën ngaa ñëw jam ñaajo, bu ko rate, ndax daraam moyuñu. Tubaarkàlla macha Allah, bu ñu melee nii ba ñuy ñee Youssou tax. Comme Youssou, guddal fan, Yàlla wéral sa baat, Yàlla saxal la fa. Suba salle bi damaa bëgg mu mel ni dege ri mokk nooy nekk. Lii laa woote.
Kii dafa teel a dem.
Barke Seydina bañ a dem.
Yaa da ngaa teel a
Dama ko bëgg, man ñëw na, sama xol moo bég.
Moom 31 décembre bi.
Xol laay waxee. Xol bi laay waxee. Dama bëgg àdduna yëpp ñëw wuy si ko.
Wallaay dëgg la.
Parce que dama nekk fans de un. Léegi rek laa koy nettali fii. Le 25 décembre dama daan dem fekk Youssou, le 28 di ko fekk. Amul lu ma dajul ci diggante stade Iba Mar, Ak sama kër yaay Fass ak Parcelles. Comme man dama nekk fans, wootewu ma woote animatrice, wootewu ma woote ku nekk TFM, dama woote woote ku fans. Man dama bëgg Youssou ba bëgg ku bëgg Youssou. Déggoo ma de, comme suba dama ñaan Sénégal yëpp ñëw wuy si ko. Loolu laa wax.
Le premier.
Ndax suba la àjjuma.
Waaw, suba ginnaaw suba na ñëpp ñëw. Ñëpp ñëw.
Alors fàttaliwaat leen ni
dama bëgg ñu ñëw fanaan.
Fàttaliwaat leen ni ñu ngi ànd ak yéen fii en direct. Li ngeen di gis nii nag mooy ambiance bi xew ci biir salle bi. Noonu la ko Abba defee ak équipe am depuis lundi ba tey. Ñi ngi ànd ak yéen. Dinañu dellu soit incha Allah samedi matin ak Samira ak Abba, ñu dellu soit ak des invités. Samedi bi dinañ ko def week-end stade bu spécial d'ailleurs, parce que bëgg nañu dundandoo ak événement bi ak yéen. Li tax sax ñu déployer lii yëpp mooy bal bi am na yeneen ay astuces yoo xam ne dañu koy génnee sax ndax événement bi, ngir bëgg leen a accompagner. Fu waay mën di nekk ci àddina bi, di nga dundandoo ak ñun ce grand événement tant attendu. Loolu waral Mame Rane di génn fii, Mado di génn fii, ku ci ne di génn fa ngay génn. Dërëm aussi pareil. Donc raison pour laquelle dinañ ko dund ak yéen. Fàttaliwaat leen ba tey, man sama wax du ma ko arrêté di ko wax. Ticket yi laa bëgg ngeen teel koo téye, parce que xam nga Mame Rane, déplacé wu Dakar ba Diamniadio te yoroo ticket dafa metti de.
Dëgg la.
Boo waxee ticket yi ba pare, damay wax ne ñu teel a jug.
Teel a ñëw.
Parce que il faut que nga teel a jug. Teel a mën a ñëw fii. Jël sa place jàkkaarloog Youssou. Moo wax ne xamoon naa ne daañu daje. Kon xam na ne fii lañ war a daje. Ndax képp koo xam
Jiituma arena ma fekk la fa.
Maa la wax.
Fii ku xool salle bi xam ne ah mais yow ku ne yaa ngi Bercy doo ko weddi.
Boo musul dem Bercy aussi te mosoo dugg ci lu mel ni TER bi, dugal ci TER bi ñëw fii.
Wallaahi.
Mbir la moo xamante ne Lambatu
ñëw ci arena bi.
Day mel ni dugg nga tram wala nga dugg métro rek.
Macha Allah.
Voilà.
Waa TER ba.
Taxawal gare de Dakar rek, dugg ci ñëw fii.
Waaw, man xam nga kan si li ma gën a yéem.
Mooy lan?
Ah, boo duggee ci TER bi. Wala nga ne nga dem fi nga xamante ne nii tey jii mooy la moo xamante ne nii Sénégal fi mu toll mu ngi ci tànki avancé, ma ngay avancé.
Walaay.
Waaw, ma ngay avancé.
Ma ngay Jeex na.
Sénégal a ngay dem.
Alors lii mooy li ñu leen andiloon tey fii ci Dakar Arena. Di remercier également équipe technique bi yëpp, comme ni ko Mado waxee tout à l'heure, mention spéciale à toute l'équipe. Cissé jàmbaar la ci liggéey bi, moo xam màggal la, moo xam gàmmu la, moo xam spectacle musical lu mu
daal day jaayante ci lépp. Ab murit bu farlu la.
Murit bu farlu.
Mu wone ko ci
boo ko fekkee sax ak laxasaayu bi rek nga xam ne liggéey bi rek moo ko ñor. Voilà, noonu.
Moom mi ngi ci ñaata sax? Mi ngi ci ñaar wala ñett?
Jàmbaar la.
Defe naa mi ngi ci ñett.
Mi ngi ci ñett, kon danañ ko ñeenteel mu doon murit sadiq.
Nañ ko wutal, waaw, mu
Waaw.
Donc di gërëm Amza également ci caméra bi, naka noonu Pape Sila ci côté son bi, Nabou comme ni ko waxee tout à l'heure, MC, xam nga toute l'équipe technique, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ñi nekk Almadi également, ñoom ñëpp seen xel mi ngi fi.
Pape Samba,
Ñu ngi leen di béggee bu baax.
SSP.
SSP ñu ngi leen di béggee. Merci à toute l'équipe. Mado, peut-être un dernier mot, dërëm ñu tàggatoo.
Juste rek, donc prenez vos tickets, bu leen ko fàtte, na ngeen teel a ñëw, ngeen fagaru et mettez des tenues très simples, ngeen ñëw ñuy enjoy parce que ce sera un événement inoubliable.
Même make-up bi mën na simple de, ah.
Soft tiré.
Ku mu neex safalal ba mu saf.
def lu Yow daal da nga tiré rek sol ay Enjoy.
borom lay tollool. Dama ne ku mu neex safalal ba mu saf, nuñ ko sentiree rek nanu ñëw.
Dëgg la.
Ndax bés bu tuuti borom lay tollool. Du borom bis bee ni mel. Naa ko borom bis bi moo ni mel, ku ñëw puudaral ookoral naa ko defal na neex rek. Woo nañ Sénégal gépp okor yu yàgg ya nañ def.
Mame Rane, may ma loxo dërëm, dama ko bëgg.
Ñàkk maa bëgg wóoru.
Waaw, mi ngi noonu. Li may wax mooy comme ni nga ko waxee rek.
Je t'adore.
Parce que xam nga ku ne xam na ne fii Diamniadio ak Dakar distance la boo xamante ne il faut nga teel a jug. Man bëgg naa ñi nga xamante ne bu ko kenn nettali kenn, na ñëpp ñëw ci Yàlla, Yàlla def ñu ñëw ci jàmm, dellu si jàmm ci barke yonent bi.
Jeex na.
Mu ngi noonu.
Jàmm jooju nag la ñuy woote. Ah, nañu ñëw ci dal, très discipliné, parce que ki woote noonu la mel. Discipline bi daf ci am solo, ndax lii war a am yëpp def na ko, muy sécurité bi ak organisation bi. Donc rendez-vous le premier, sinon on se donne rendez-vous samedi matin dans Week-end Start. Merci à tout le monde et restez en compagnie de nos programmes sur la meilleure des télévisions, la TFM. À bientôt.
Ciao ciao.
Nice.